Sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma
Dafa fay. The thing in my ear is literally off. Guys, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat si another bés, another façon, another style of li nga xamante ni mooy seetu bi, seetu Sénégal la ñu wax. Nee naa bu ñu nee Sénégal, da ngay wax li nga xamante ni mooy the pays of Teranga, waaye di nga wax Gambia, waaye di nga wax li nga xamante ni mooy jàmm ak salaam bi nga xamante ni moo nekk suñu diggante ñun ñëpp, ndaxte jàmm ak salaam si la lépp xëj. Ba tax na ma ñëw ànd ak ñi nga xamante ne ñoom laa war a àndal ci kanam tuuti rek, ma dugal leen, ñu daal di waxtaan, xam nga, kafoore lépp si peace and stability, love and harmony. Xam ngeen man ci loolu laay dox. Na rafet, na xëy neex, na mbëggeel bi sax, na jàmm ji bari, na positif. Mi ngi noonu. Kon boo ko xam naa dañuy delluwaat rek ci son bi nga xamante ne xale biñ ma dugale léegi nii di Jëy na li mu wax noonu, foog naa loolu moo nekk si jamono ji léegi. Kon boo ko ku nekk da ngay focus, def li nga xamante ni moom nga war a def, parce que kat baatu gannaaw kenn mënu koo xañ, kenn mënu koo bañ, waaye li gën a am importance, xam nga mooy lan? Nga def li nga war a def, fi nga ko war a defee, heure bi nga ko war a defee. Xoolal ngay xàppi muy neex, affaire yi di gën a toj. Jëy na bi nga xamante ni ak innovation bu bees bi nga xamante ni indi na ko si boppam, non seulement waaye aussi ci li nga xamante ni mooy musique sénégalaise, waaye at the same time li nga xamante ni jeune la boo xamante ni li muy wax, man nee naa sax du âge am, li muy wax loo xamante ne dëgg bu wér péng la, because man personally dama xool xale yi, ma ne xale yi kat ñu ngi xool mag ñi fi ñu tegoon seen tànk, ñu daal di doxalee foofu. Waaw, man sama lunette ndeke rafet na de. Ah, oh my God, this is nice. I love it. Kon mi ngi noonu, guys. Kon boog ni ma leen wax rek, seetu bi la, seetu Sénégal bi nga xamante ni ambiance la ñuy def, wax lu ñu neex, wax lu ñu saf, you know, enjoy, bégalante at the same time, parce que nee naa leen Sénégal instant bii nii dafa nekk si benn dal, benn stability, benn peace boo xamante ni ku nekk war nga cee profito, xam nga, gestu ne sa morom "I love you", ndaxte si kanam tuuti man dinaa wax Jooda Mbaye ne ko "I love you", waaye dinaa wax Omar tamit "I love you". Te yow mi nga xamante ne yaa ngi toog noonu sa kër, da ngay gestu ki nekk sa wet ne ko "I love you", parce que adduna bi is all about love, ndaxte love si love sax la ñu sàkkee ba indi ñu fii nii ci àddina. Kon boog wax naa leen si kanam tuuti rek, Omar dina am benn invité boo xamante ni daf ko indi. Xam ngeen rek moom, macha Allah, xale boo xamante ni la, saa yu ñëwee rek dina indi benn affaire boo xamante ni dafay yokk benn peps si lu ñuy def, everything. Waaye Jooda moom saa yu ñëwee dina ñëw si togg bi. Waaye Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ne man Jooda dama ko bëgg. I love Jooda so much, I swear. Ma douce, ma douce, namm naa la. Jooda dafa neex. Am na koo xamante ni sama TikTok tout le temps dafay jëlaat vidéo Jooda bi, yónnee waat ma ko. Ma ne ko ay kii lu muy def nii? Jooda mooy xariti Mouhamed. Waaye yéen ñi nga xamante ni aussi yéen a ngi online si suñu ay plateforme, moo xam Facebook, moo xam Instagram, moo xam suñu TikTok, wala sama personal TikTok, wala sama personal social media, dama bëgg rek ngeen yónnee ñu ay kër yu bari bari. Tey ngeen tànn seen ay son li ngeen bëgg ñu tegal leen ko. Xoolal, damaa def make-up bu rafet nag, so I think dama doon xaw a wane wu rek ne damay jaayale ay lunettes de classe, you know, mënul ñàkk. Waaye bu xew bi neex ba ngeen fàtte ne tàngoor bi dugg si na, kon boog jus original is your best bet. Jus original, guys, mooy sa meilleur, meilleur, meilleur choix, guys. Xoolal, bu naaj bi tàngee nga daal di ñëw, affaire yi tàng jër, xam nga looy def? Da ngay daal di jël sa original, mu nga ko naan mu tàng, mu nga ko naan mu sedd, because it's so fruity, amul acide, amul loo xamante ni daf lay indil benn loraange. Fruit la boo xamante ni dafa am sax ay fruit ci biiram. Da ngay daal di naan fruit, di yëy fruit at the same time. Lu tax ma koy wax du publicité, because man dama koy naana. Honestly, I drink a lot of original, guys. So mi ngi noonu, am na orange, am na peps, am na yu bari daal, ay mango and stuff like that. Tànn sa bu la neex la. Mi ngi noonu, supret boo dem, supermarché, boutique, it is there, it's very affordable. Xam nga, xaalis bu ndaw, enjoy lu neex, Naan lu sedd wala mu tàng, yow yaay seet tànn sa bu la neex la. Kon boog El Hadj Malick, xam naa danga may mayaat beneen clip rek, ma daal di ànd ak ñi nga xamante ni ñoom laa war a bokkal plateau, parce que man kese nii ma taxaw di wax nii rek, kii nekkuma gauche, kii nekk droite, may daal di jaabante diggante bi, xam nga, di dem va et vient, du lu may neex. Man xam naa ma nekkoon góor, ñaar wala ñett wala ñeent rek, may dem fii, di dem fii, di dem fii, waaye comme jigéen laa, benn rek neex na. Mais man sama gars yi dañoo dégg dañu def Dieyna, def Dieyla, xaw ma nag naka naa wala laa la ñuy tegaat si kanam, xaw ma ban la, waaye dañu def Dieyna après teg si Dieyla pour wane rek ne xam ngeen ne man moom, macha Allah, man maa ngi ànd ak the new generation, maanaam génération bu bees bi laay àndal, maanaam ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo xew nii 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 nii, ñun xale yi tey ñu ngi def catastrophe in a positive way ci li nga xamante ni mooy ku nekk si domaine bi nga nekk. Waaye xale yi, Dieyna saa yu ñëwee indi lu neex, waaye Dieyla bi nga xamante ni macha Allah, baatam ma nee naa ko amoo baatu xale, nee naa ko amoo baati xale. Kon boog mi ngi noonu. Ni ñuy def rek, li may def léegi nii mooy que am damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Ibrahima Sidaat Cissé. Hey e-boy, how are you? Fële na la ca Gambia la taama dugal ki nga xamante ne mooy Omar. Omar ndeysaan, xaw ma lan la, dama ko xool rek, mu am benn affaire bu nekk ci moom, benn genre kii. Omar, yéegal ndànk ma xool. Omar, ñëwal ma xool. Omar, Omar, am na benn neex-neex bu nekk ci yow.
Benn ñambaxtaan.
Benn ñambaxtaan, c'est ça le mot. Yow xale bi ndekete yoo benn lan la?
Benn ñambaxtaan la ko gars yi di woowee demee, xaw ma nag man nu mu demee.
Ñambaxtaan.
Waaw. Damay dégg Pape Cheikh di ko wax rek.
Benn ñamaxtaan.
Waaw.
Affaire mel ni lu lay coqataan wala Ci diggante bi.
di la reeloo.
Doo xam ban la, ndax da ngay taxaw war da ngay toog.
Non, doo xam moom.
Doo xam ban la.
Non, non.
Kon nuyool Omar.
Maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
La Sénégambienne.
Yeah.
Naka Gambie?
Boo waxoon leneen Gambie. Est-ce que duma woo Adama Barrow laaj ko ko? Waaw.
Serekunda mi ngi neex ba léegi.
Torop. Ah, wala duma woote laajte.
Ba ma fay mujj neexoon na.
Neexoon na. Ah ok, da nga doon dem Gambie.
Dem naa fa ñaari yoon ah.
Ñaari yoon doon loo fa doon def?
Jamaïcain la àndaloon doon produire ay làmb ak foofu noonu.
Ah ok.
Doon am ay business yu ndaw rek.
Yu ndaw, ay business yu ndaw, ay business ñam waxtaan. Kon boog nuyul téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan, bëgg la lool. Dama lay wax que ni xale nga boo xamante ni ñëpp la bëgg. You know, macha Allah, dama koy wax rek te Yàlla tax. Xam nga man moom damay wax li nga xamante ne moom laa gis ak moom laa dégg. Ngay def aussi lu nice lool, ndaxte liggéey da nga ciy farlu te yaa ngi ciy def li nga xamante ne mooy li nga war a def.
Alhamdulilah, bu bi seede bi positive. Ñu ngi sant, xam ni du jàmbaar waaye góorgóorlu la rek. Aussi ñu ngi nuyu les fidèles téléspectateurs de la télévision Futurs Médias. Fu waaye mën a nekk rek jàkkaarloo ak seetu Sénégal. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Ñi caabi féetee ginnaaw, Yàlla may leen liberté ba ñu delluwaat. Ñi wopp tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin yaa rabbi.
Comme nag à chaque fois dañuy bëgg di bëggalante ak les téléspectateurs. Tey ñu indi xale boo xamante ne ni ndaanaan la.
Waaw, mooy Bouba Niang.
Bouba Niang. Ndaanaan la boo xam ni li waral ndaanaanam, bu la wanee ginnaaw, bu woyee mën nga werante ni Youssou Ndour moo doon woy.
Ah yow, loolu ñamaxtaan la de.
Lu leer laa lay wax.
Loolu xenee la, xenee. Xam nga ñamaxtaan ak xenee presque benn la.
Benn la.
Ñoo bokk koñ.
Ñoo bokk benn kër.
Ah, ñoo bokk benn kër.
Ñoo bokk benn kër.
Kon bokkuñu koñ bi, kër bi lañ bokk.
Lal bi rek a leen di séparé.
Eh way samba, ndekete émission bu neex laa nar a am. Kon waa ji bu woyee.
Non, bu woyee nga ne jàmbaar dëgg la.
Te boo ko gisulee?
Li garaaw ci lim doon mooy gi ko gëm. Man bi may découvrir Bouba Niang, ça fait maintenant 5 ans wala 6 ans. Ñu tase woon ci benn resto, mu amoon ku ma fay jël interview. Muy jouer foofu. Mais bi mu yuuxoo, man damaa teg micro yëpp ne caméraman bi xaar ma, Youssou Ndour mi ngi jouer fii.
Ah yow mii Te yaa ngi jàkkaarloog moom ni nga ne ko nañ teg micro.
ma dem fekk ko fa sérieusement, barki Yàlla. Non, boobu Ginnaaw laa ko woon.
Ah, ginnaaw, d'accord.
Dégg wooy, dégg baat bi, teg micro yeeg yëpp, ne caméraman bi xaar maa ngi ñëw. Ba fa ki ma doon interviewé dem di ko xool yi.
Macha Allah. Kon boog ni ñuy def rek mooy si kanam tuuti rek, xam naa dinañ teg son boo xamante ne defal na ko jigéen ñi. Man nee naa ku bëgg dem, ku bëgg law, ku bëgg sa lépp dox, da ngay jiital jigéen rek, sa lépp dox. Def ko comme Youssou Ndour. Groupe Futurs Médias, jigéen ñi fa bari, jigéen ñi la ñuy jiital.
Te des fois sax ñu ne animatrice yi gën a mag ay jigéen lañu.
Mais bien sûr, te xoolal, du Afrique kese de, partout dans le monde. Lii de laa wax, ba ci kanam loo bëggaat ma wax.
Jigéen ay doxal réew.
Kon boog mi ngi noonu, mun nga jël sa place. Waaye sànq nee naa leen am na koo xamante ne ma ko bëgg, billaay du dara de, du télé bi or anything, mais dafa neex. Xam nga man nay neex rek. Jooda mi nga xamante dafa bëgg sama rakk ji Mouhamed Jooda mi nga xamante ni artiste la, Waaye Jooda bi nga xamante ni, macha Allah, saa yoo ko xoolee da ngay gis the real, the typical African waaye Senegalese woman bi nga xamante ni mi ngi ci moom, nekk jigéen bu jàmbaare nag, jigéen boo xamante ni.
Bëgg nga mu reetaan?
Kan la?
Bëgg nga mu reetaan?
Xaalis.
Ne ko mbow ngaalu uude rek. Chéri Monsieur Mbow.
Waaw, c'est Chéri Monsieur. Damay xaar mu ñëw.
Chéri Monsieur Mbow.
Damay xaar mu ñëw. Waa eh eh waa eh waaw man eh. Waaw, lu tax kii mënul ñëw rek directement? Jooda, xam nga nag yow, xam nga li sa problème, ñàkk simple laay jooy. Xam nga man lu ma la waxal ci lu baax mun naa fa jaaraat yàqal la ko ba mu jeex. Léegi sénégalaise laa. Mouhamed da nga lay filmer lu rëy. Oh, léegi xoolal, dama lay defal introduction, nga daal di temp ndànk. Xanaa neex na.
Waaw, sama rakk.
Ladies and gentlemen, let's welcome.
Ma bëgg Kañ laa ko bëgg moom laa lay laaj.
Après dama lay defal intro nga yéeg. Ladies and gentlemen, let's welcome the queen, the diva,
Ki ma toroxal ba àdduna yépp gis ko.
The Senegalese, the Senegambian, but the beautiful Joda. Voilà, introduction en anglais laa la defal. En plus.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Mais dama lay laaj.
Ah.
Sama rakk nga, sama xarit nga, ma bëgg la.
Loolu
Bëgg goo ma bëgg gi ma la bëgg moo ko raw.
Xam nga man du ma tricher.
Loo wax dëgg la ci yow.
Waaw.
Noonu la nit war a mel. Sincérité.
Ku ma mere tamit, I don't care.
Barki Seydina Mouhamed.
Ku bëgg ci man, alhamdulilah.
Maa la gën a bëgg, maa yow ñoo bokk li ñuy dund, mais dama la bëgg xamal ne la man kañ laa bëgg Mouhamed.
Kan, Mouhamed mi?
Ah.
Xam nga ni ko bëgg bi nga ma bëggee. Weddi ko.
Wax nga dëgg.
Non, weddi ko rek.
Naa bàyyi mu sedd.
Weddi ko rek, toog nga.
Non, naa bàyyi mu sedd.
Ah.
Toog naa.
Toogal ak jàmm.
Toog naa, merci.
Xam naa rek damay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi parce que original bi nga xamante ne yow sa yëf la, xam naa ci kanam tuuti di nga ci dugg.
Dinañ ci dugg.
Mais Jooda, dimbale ma rek ngir Yàlla, yemal ci nuyoo te nga nuyoo.
Asalaamaaleykum, ndeysaan, ma ne ko téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram. Lu bokk Mado Jaw ni de moom danaan xolal tali bi, jaww ji, ma non, Mado Jaw du dem.
Loolu de Mado la, Mado nga ko may.
Bàyyiwul fenn.
Maa ngi koy ziar, sama rakk jooju, ndeysaan, Jaw Chimère. Di ñaanal ñëpp daal, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Awa, sama rakk ji, nuyu naa la. Maa ngi lay ziar, Chéri champion.
Delloo naa la nuyoo. Waa, xam nga yow.
Waaw.
Yi may neex nga may wax.
Chéri champion.
Xam nga yi may neex nga may wax.
Waaw.
Waxaatal loolu.
Chéri champion, ah mais loolu picc yi ñu ngi koy safe, xam nañ ne champion yow la préféré, nopp la, macha Allah, nga nopp ko. Di nuyu sama doom Omar, xale bu yaru bi, am jom, fonk ñëpp, respecté ñëpp, doomu Amina Poté, sama rak.
Eh, wuy ma.
Chéri Malick Fall.
Amina Poté.
Sama rakk ji.
Am naa lu ma war a wax ci moom.
Ay waay, waxal sama rakk ji.
Xaw ma ndax lu leen di neex wala lu leen naqari la.
Waaw, non, lu yow doo ñu wax lu ñuy naqari. Amina kenn du ko wax lu ko naqari, lu ko.
Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Man daf may jox chair de poule, Mooy goosebumps daf ma koy jox saa yu may xool Kumba. Dafa nekk koo xamante ni Jooda, ku xool ci moom di nga gëm, ku xool ci moom di nga gën a am fierté waaye yaakaar ci sa bopp. Xam nga ne ndaanaan ndaanaan rek la. Nit ki li nga doon loolu nga.
Qualité. D'abord, le choix des matières premières de bonne qualité, ensuite la conservation et tous les autres éléments qui interviennent jusqu'au produit final. Original est passé par le plus grand laboratoire saoudien, sans oublier le côté hygiène. Contact et distribution 77 644 15 67.
Originalement naturel.
Right, mi ngi noonu, originalement naturel. Honestly du affaire publicité, mais original dafa neex, nekk jus boo xamante ni nee naa la it is fruity, very fruity, very neex. Waa Ndukumaan Group indil ñu ko Jooda. Xam naa rek si as tënk boo ci mënee brosse tuuti rek.
Waaw, xam nga waa Ndikumaan Group, li may wax toujours rek, dañoo dem ba Arabie Saoudi indil ñu original, mu doon six parfums. Quatre parfums yi moo am ay ñama-ñama ci biir. Yeneen di deux parfums yi doon jus boo xamante ne da ngay jàll rek mu da ngay jàllale rek mu jàll.
Like it's like take and go.
Merci beaucoup. Kon léegi bu ñu waxee Ndikumaan, maanaam dañoo noppal. Dañoo noppal. Kon jus original mooy original rek.
Mi ngi noonu, mooy original. Xam naa ne yow sa artiste bi loolu lay naan, waaye rek lan laa nar a def sax instant bi? Xam nga jus original neex na.
Trop.
Waaw, waaye man tamit pour ma xaw a yëg sama neex-neex et tout.
Pour sa ñambaxtaan bi génn.
Pour sama ñambaxtaan bi yëg. Ay man xale bi, yow jox ma la ko. Yow de man su ma yoroon nii à tout moment mun naa la.
Eh Awa, Awa, mbaa xam nga ne wax na la léegi ñambaxtaan. Waxagul la tuuru biir néeg yeeg tuuru appartement yi.
Dafa am ay tuur.
Moom te dama foogoon ne xale la ndekete.
Ay tuuru la tuur tuur.
sama doom xam Ay tuuru biir néeg.
Luy loolu?
Non, loolu bongo maan yee koy tëgg de.
Ah déet, waaye yow yaa fekke.
Non.
Ah Omar.
Mooy lan? Mooy natt wala?
Yaa fekke de, Mado la ko laaj fi nga wax ko ko expliqué ko.
Non, ay tuur la rek. Comme ni ngay amee xew wala ñu tëggal la.
Waaw.
Waaw, noonu ngay bëgg ñu tëggal la yow tamit, yow kese.
Tuuru biir néeg.
Ah waaw, loolu am na.
Waaw.
Ay nuit brésilien.
Waaw.
Ay nuit Inde.
Te ay Gambie sax lay ëppee.
Eh wuy ma, ay nuit jamaïcain. Yow man Gambien laa di. Yow xam nga
Tuuru biir néeg.
Waaw.
Yow foo wax looy wax ni?
Tuuru biir néeg la wax.
Yow Inde ngay indi teg podium sa biir néeg.
Ah.
Tëgg fa lu neex.
Ah, comprendre ma.
xam nga yooyu tam Heure bi xale yi wàcc nañ école.
Des fois sax xanaa moo artistes yi am na ñu leen di fay pour ñu wane leen son kese.
xam nga lan la yow eh yow amoo yow amoo Yow amoo 18 ans de, xaaral, amagoo 18 ans, defal ndànk. Xale yi. El Hadj Malick, lan laa war a def?
Damaa xonq waaye du ma
Ma dem ma dem musique wala ma ànd ak Jooda wala nu muy demee noonu, parce que lii xale bi li muy wax nii, ah xale bi li muy def nii.
Wala ñu indi la invité bi. Mu bégal la.
Xam nga nu ñuy def.
Ah.
Comme amagoo 18 ans.
Waaw.
Damay bañ nga wax yéen nii. Ay biir néeg, ay tout, ay yëfu mag, xam nga li may wax. Léegi nag yow, comme liñ la dénk mooy wàllu sa waaje Youssou Ndour Junior.
Waaw.
Da nga koy daal di woon ndànk te nga génn ci ay tuuru biir néeg.
Génn naa ci.
Jooda.
Tuuru an Appartement.
Yow gis nga kii. Ay Brésil, xam nga ay nuit Brésil, ay nuit Sénégal, ay nuit Gambie, ay nuit Jamaïcain. Jooda, xam nga nuit jamaïcain?
Lu je me jamais
Oh, it's called the twerking night.
Yaa ngi may dépassé de.
Indi sa invité bi yow.
Bouba Niang ndaanaan la boo xamante ne nii, incha allahu rabbi, gëm naa ni comme ñamaxtaan bi yaa ngi koy wër sànq ba léegi, di nga ko jàpp.
Dina ñëw.
Parce que li ñuy wër ci artiste yëpp mi ngi ci moom.
Maaleykum salaam.
Voix bi macha allah.
Ça va?
Boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii artiste la.
Artiste la kay.
Pour ñu bañ a guddal, mën naa ko bàyyi rek moom bu mu nuyoo.
Ah.
Moom na la acapella wer rek.
Waa man bëgguma ay artistes yuy wax nii, man maa bëgg artiste buy wax ak micro bi.
Ah, otora bu jubee gaar day corne.
Oh.
Baa xam nga ne artiste balaa muy mën a woy dëgg dëgg dëgg.
Xam nga kii bu amee 18 ans, man damay dem Gambie toog.
Ah baax na, kii de fu mu ne ni ci 13 ans la toll. Mais mbaa xam nga ne Awa Gaye, artiste balaa muy mën a woy dëgg dëgg dëgg, mën a cappella.
Bien sûr.
Yaa mujj ñëw, yaa ñëw 2010. Jiitu nga leen, féete nga leen kaw.
2018.
Xam-xam man-man nga leen rawee. Réew mi ñoo la soxla, yaa leen gindi.
Dëgg la.
Li nga jël ci ay ndaw di leen suturaal.
Kii nu mu xamee?
Macha Allah, kaar bu leen ko catu.
Ah macha Allah.
TFM am na FMT am nay FM.
Eh.
Soo ko weddee demal RFM.
Ak fan?
Seetu bi seet nañi réeroon ngonal moo tax xal yi daan am xam-xam.
Ak manaat.
Faram fàcce leeral na li na bu woon.
Yeewu leen yee ñi doon nelaw. TFM am na FM te am nay FM. Soo ko weddee demal RFM. L'Observateur di ñu inventeur. Lépp luñ la wax loolu mooy li wér te wóor. Loolu laa lay nuyoo.
Ah, yow lii neex na de. Xam nga ma comme buubaay sam papa bu kii il mais en attendant ñuy ànd ak sa waa ji.
Buuba.
Buuba. Xam nga dafa woy sargal jigéen.
Waaw, sargal na fi jigéen.
Waaw, jigéen yaa ngi fu nekk ah. Lu metti lu nekk jigéen yaa nga ca, waaye lu baax lu ne jigéen yaa nga ca, lu neex lu ne jigéen yaa nga ca, lu baax lu ne jigéen yaa nga ca, waaye lu safaan itam lu ne wax dëgg ca la jigéen yaa nga ca. Kon boo ko nañu ñaan Yàlla rek Yàlla indi lépp, boole lépp doon baax baax. Kon dañuy dem déglu seet moom si ban facette la sargal jigéen.
Sénégal, xippil xool ni jigéen ñi doone ay jàmbaar.
Yéen jigéenu réew mi, jaa ngeen jëf ni gàcce ngalaama. Yéen jigéenu réew mi, góoru réew mi yóbbulu leen dara. Yéen jigéenu réew mi, jaa ngeen jëf ni gàcce ngalaama. Ni guddi ni bëccëg fu ngeen mën a tolloo, yéen a ngi tës tës yéen. Jigéenu Sénégal oo xippil xool, ñooñu dañoo yàgg am jom. Jàmbaar lañu, ay lingeer lañu, bari fulla am fayda. Jàmbaar lañu, ay lingeer lañu, bari fulla am fayda. Am nañu ko duppee wurus, ñii ni mooy gàllam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leeral. Am nañu ko duppee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leeral. Jigéen de bu ñu koy misaal mooy taw buy taw nawet di taw noor. Bu xiinee ñépp dund yaakaar, bu sottee àll bépp naa. Dama tukki woon di soppi ñëw, xale bi namm naa la, yàgg fa lool di soppi ñëw. Jigéen, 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 ndabu Yàlla ngeen ci kaw suuf. Fonk leen, sopp leen, yërëm leen, yéene leen.
Jigéen magasin wu borom bi leer na ma, moo tax mu mën lu góor mënul, sargal leen.
Adama, Awa, Jibintu, Caroline, Jojo, Jo.
Mani monsieur nag moo tax nampal lu góor mënul, sargal leen jigéen ñi ndax dañoo gore.
Elisa Fatou, Ware ak Xeme, Yaasin Buubu, Fara.
Jigéen ñaa ngi nii, ñii ñoo gore, salaatay ndeer ndax ba cu leen noos. Jàmbaar yaa ngi nii, ci sargal leen.
Mi ngi noonu, sargal leen jigéen ñi, ndeysaan, macha Allah. Man xam nga man nag Yàlla daf maa def chance, daf maa may chance ma nekkee jigéen. Ndaxte macha Allah, Yàlla li mu gën a bëgg la ma def, def ko jooda mooy jigéen, ndax daf ñoo fonk. Àddina bi lu fi baax ñun la, lu fi dem neneen aussi ñun la, lu fi am valeur ñun la. Yàlla dafa jël àddina dëxañ ko si ñun, ne àddinaa ngi noonu, def leen lu leen saf. Yow nag nga ne damay sargal ñooñu nga xamante ne Yàllaa leen bëgg. Micro bi.
Waaw, bi soo gisee ñu ni jigéen, jigéen mooy ndabu Yàlla, Yàlla si moom la def.
Bien sûr.
Te et puis jigéenu Sénégal dañu doon ay références yoo xam ni àdduna bi yëpp dañ leen bàyyi xel. Ndax dañuy liggéey, jigéenu Afrique sax mën naa ne dañuy liggéey di.
Di daan seen doole, di jàppale seen borom kër. Kon ñun bu ñu sargalee jigéen ñi rek wàcc nañ. Si sargal leen nag lañ dëkk. Mais comme ñun ñooy waykat yi, maanaam ñooy yor baatu askan wi, maanaam ñun dañu jël suñu voix ñu wayal ñëpp, sargal jigéen ñi. Morceau bi nag Doro Gueye moo ko.
Doro sama frère.
Oui, moo ko produire, moo ko produire. Ah, Gaye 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 Ali Makhtar.
Clara chérie Doro Gaye bi nga xamante ne macha Allah, joor Doro moom la bëgg si xolam.
Jigéen ju baax.
Moom di sama jabar, nekk jigéen bu brave.
Jigéen ju baax, wax dëgg Yàlla, jàmbaar, liggéeykat, macha Allah, ñu ngi koy nuyu. Yàlla dogal mu jaar ci loxo Mouhamed Jibi Coy, maa ngi koy nuyu, macha Allah, moom tamit bokk ci kër gi, di suñu grand. Sargal jigéen daal loolu la dikkee. Jigéen ñi dañ leen war a sargal 24 heures sur 24. Moo tax ñu jël suñu voix bi nga xam ne bu xeebu bi ñu représenté góor ñëpp, way jigéen ñi.
Dinañ ñëwaat loolu da ay pic la, parce que damaa wax ci ay jigéen, nga ñëw di wax ci ay góor, mais garaawul ba tey yéen ñun ñooy yéen, mënu leen dem sans ñun. Loolu moom Yàlla moo ci kii. Waa lan nga bëgg a wax ci clip bi?
Parce que boo xoolee tonalité musicale yi dafa différent.
Waaw, indi na.
Ñu ngi, waaw, ñu ngi ciy sentir dafay bëri.
Indi na El Hadj kii Mbaye.
Ndiag al kii dama décédé.
Kii ki solu na ci Ablaye Mbaye.
Ablaye Mbaye.
Indi na ci Youssou Ndour.
Gis gis Youssou Ndour.
Naaru Gañ Siri Fall.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, ñun Youssou moo tax ñu bëgg musique. Ñi ñu xam ñëpp xam nañ loolu. Bi ci topp, peut-être bëgg nañ Youssou di roy ci moom, mais terewul nag ñu ngi arrangé di def suñu musique bopp. Parce que soo xoolee lu baax da nga ko war a mën a bëgg. Dama gis yenn jeune talent yi dañu complexe, dañuy dem jëli ay américains di leen woy. Ñu bëri dañ leen di tàcc. Mais soo jëlee Youssou Ndour mi nga am, di jàng ci moom, ñu bëri non, bàyyil Youssou Ndour. Pourquoi? Ki mën a dem jël jàmbur yi di roy ci moom.
Vraiment.
Li nga am àdduna yëpp soxla ko.
Wallaahi.
Àdduna yëpp soxla ko.
Wallaahi.
Boo ko jëlee sukkandiku ci moom, yaakaar naa ñëpp dañ la si war a encourager, di monument. Dëgg la nag, moom sax dafa am wax ba mu wax, dafa am ñoo xam ne mooy minorité bi, ñoom dañuy wax rek. Mais majorité bi ñoom dañuy jëf, ñun ci majorité bi lañ ñoom dañ leen di bàyyi ñuy wax rek, yow ngay jëf.
Bàyyi leen ñuy wax, yow nga
Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Da question bi nga posé, maanaam da nga ni ma pourquoi les différents voix, voix yëpp dañu daje ci Youssou Ndour.
Dëgg la.
Voix yëpp foofu lañ daje, moo tax sooy déglu da nga ciy dégg les différents voices.
Dëgg la li nga wax nii, waa ji angale na ko, nee na the different voice. Xam nga loolu dafa neex li ngay wax nii. Noo téyel sa micro yow, li ngay wax nii dafa neex. Waaye bu xew bi neex aussi ba nga fàtte ne jus original dafa bokk si ñun.
Moom laa doon xëddee ci koor gi de.
Dañuy ànd ak Moom nga doon xëddee ci koor.
Waaw, Ndooyee ni nag bu leen ma def dara, mais koor gi.
Jooda, waaw.
Dama ko naw ci clip bi, xam nga lu tax? Góor gu galant rek mooy jox jigéen valeur. Te macha Allah, xam nga boo xoolee ne sa yaay jigéen la, jox nga ñëpp jigéen ñëpp, jox nga leen cër.
Non, ki mu roy rek doy na exemple.
Waaw, xam nga jigéen moo tax jigéen lu ñaaw waru ko. Jigéen dafa war a am diine. Bu dee ñeneen ñi it, jigéen dafa war a topp ca ñoom seeni diine. Ba tey ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais jigéen dafa war a am lu mu wone muy jom.
Lan, jigéen la wala jigéen?
Fulla.
Jigéen la wala Jigéen.
jigéen. Bu dee jigéen mooy dafa war a wane diine, fulla, fayda, jom, personnalité.
Man gis nga man say xeetu baaral, man say xeetu baaral daal, man ay kanam noonu rek. Man nag xam nga yan jigéen lay sargal. Damay sargal jigéen yi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, jigéen yi nga xamante ne sedd bi da leen sonal, jigéen yi nga xamante ne nelawuñu, amuñu ko téye seen doom, ñu ngi daw seen ay kër neexul, ñu ngi daw guddeeg bëccëg, faatu faatu yi laay wax, ñi nga xamante ne ñu ngi outside di dund lu metti, xamuñu ñun fii nii ñoom nan la ñuy dundee foofu noonu. Tey da ngay toog ku lay yónnee 5000 francs nga xeeb ko, te alors que 5000 francs boobu noonu xëj na liggéey na ko ñaari fan. Risque boo xamante da koy jël, bàyyi njabootam, bàyyi léppam, daw yóbbu xale, def nii def naa, juste pour li nga xamante ne parce que jom moo sonal nit. Kon boog man tey émission bi dama koy may faatu faatu yi. Waaye est-ce que xam ngeen ne ñi nga xamante ne aussi dañu dem daani seen doole ci bitim réew, xëj na Europe bi metti na, xëj na États-Unis metti na, xëj na Asie metti na, waaye est-ce que xam nga ne ñi nekk ci arabe, dëkku arabe yi ñoo gën a sonn? Ñu ngi noonu. Kon boog damay sargal bu baax a baax ñi nga xamante ne jigéenu jàmbaar yi nga xamante ne dem nañ ba def référence ba taxaw. Ku ne da ngay dem Dubaï, dinañ la ne ki nga xamante ne mooy ma Abs, kii nu mu tudd, Absa Thioune bi nga xamante ne mooy sama doomu ndeyu mag di Ami Mbacke Dage bu affaires étrangères. Astu fexe na ba marqué empreinte am foofu noonu, ñoom Oumy Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi foofu noonu di daan seen doole. Kon boog ku nekk Bu nit yëkkatee 1 franc jox la ko, surtout yónnee bi, indi bi, dem ak ñëw bi, you know, nañ appreciate li nga xamante ni ñu ngi koy defalante. Jooda, balaa may ñëw ci xale yi ñu defal ñu ay ñamaxtaan yu neex noonu, tey lan nga ñu indil?
Tey dama indi soosu crevette bu ànd ak gambas. Ma dem ba seen kër ca Tëngéej, en face pharmacie Kora Fall. Fekk fa ki nga xamante ne moom mooy Jeeju, mu daal di may jox fruits de mer yi. Ma dem fa nga xamante ne moom mooy Ndikumaan groupe, ci Alaaji As Ndaw mu baax mi, borom Ndikumaan. Mu ne ma léegi dama leen di dama boo leen lekkee fruits de mer yi ba pare, teg leen ci jus bi nga xamante ne moo lëmbe réew mi guddi yi ñu toll.
Mu ngi noonu. Kon boo ko xam naa rek soo ñu mënee wan plate bi, xaw ma kan moo koy zoom image man sa xeetu robe bi.
Robe bi.
France gannaaw.
Sama rakk ji.
La ilaha illallah, macha Allah.
Proxaan Couture.
Lii de may naa ko.
Moo ma jox, moo ma defal robe bi, ma daal di ñëw taaje ko sama soosu crevette gambas.
Est-ce que duma yëkkatil plateau bi tuuti rek?
Ok, ba tey
su ko defee Ali jëlal ma ko noonu.
Ali jëlal ma waa seen kër.
Baax na nii, waa.
Baax na, c'est bon. Ali jël nga ko.
Macha Allah, lii de ab njoganalam rek def si sa pain bu tàng jër.
Merci.
Laal ci sa kii.
Ah.
Pour ñangeen yi la ak jaañeen yi ak jengeen yi ak faaleen yi, ñoom laay waxal nii. Xam nga ñun gayeen yi moom sant tur Yàlla, alhamdulilah ñu suur. Kon tey lii nga ñu indi, lii mun nga ko defee njoganal, mun nga ko def reer.
Ndékki.
Ndékki.
Lu la neex.
Lu la neex, et puis léger na.
Dafa léger. Xam nga Ndeye Ndiaye Dieng, macha Allah, yaayu Mama Khady moo ma defal lii. Moom day dugg rek, yëf yi lépp ñor. Mu daal di may jox ne ma demal TFM.
Right, nga nekk jeune, nga dugg ci li nga xamante ni mooy music, nga xool Youssou Ndour ba mu neex la, nga ne mooy sa référence. Tey pour yow tey ban impact, parce que Youssou def na impact ci Sénégal, def ko ci Afrique, def ko ci monde bi. Yow dans 10 ans ban impact nga xalaat ni moom nga war a mën a def ci sa réew?
Waaw, ñun nag dañu teg suñu bët fu sori. Teg suñu bët fu sori nag mooy tey musique du mës a jeex, musique du jeex. Guitare gi nga xamante ni Youssou Ndour lépp lu mu woy ci benn guitare la ko woy. Guitare yooyu ci la Bob Marley woy, ci la Michael Jackson woy, génération future ci la ñuy woy. Musique du jeex. Mais nag da ngay am wéeruwaay. Wéeruwaay bi moo lay dimbali, parce que tey ñi ma xam ñëpp di ma suivre, wala boo duggee sama réseaux sociaux yi di nga gis may woy ci yenn programme yoo xam ni même bu dee sama tur àggul fenn fi sax, xëy na musique bi may def moo tax ñu soxla ma foofu. Démb rek dafa am ku may waxtaanal, ma ne ko par exemple dama woy benn cérémonie benn banque, bëgguma tudd seen tur, maa woy seen dîner de gala ci benn hôtel bu mag Sénégal. Waa ji ne démb mu ne ma: mais yow pourquoi woowuñu diw diw ñu lay woo yow? Ma ne ko déedéet, parce que mën nañu woo diw ak diw, parce que bu dee xaalis rek ñoom am nañ ko, mais ñoom image ba ñu wane, est-ce que nit kooku dina méngoo ak seen bés? Parce que mënuñu dajale ay kilifa, ñu ñëw toog nga way lu méngoowul ak ñoom seen personnalité.
li ñu bëgg, Donc yow si style bu nekk mën nga ci way.
Voilà, donc nag léegi ñun fi ñu teg suñu bët mooy bëgg nañu représenter Sénégal fépp ci àdduna. Ndax Yàlla dénk nañu xëy na tuuti talent boo xamante ni war nañ mën a def musique yi méngoo gi àdduna bi yëpp bëgg. Te ñu ngi koy def.
Right. Waaw. Kon boog Omar, yow dama lay bàyyi nga gën a xuus ak moom rek. Xam naa li des ci temps bi barewul, ñu jéem a seet lan la ñu mën a dëxëñ affaire yi ak yooyu, parce que kii il faut mu dem Kakatar, naa ko wax Buuba ak Aïssata, comme ça nga dem Kakatar.
Est-ce que jotul mu essayer di produire ci salle yi comme ni ko moroom artiste bi di defee?
Oui, maa ngi produire ci salle yi. Xëy na du ma def chaque week-end, mais dina chaque weer bu nekk dinaa ci def ñaari spectacle yoo xam ne samay spectacle la. Mais li may gën a jouer mooy hôtel yi ak restaurant yi nga xam ne dañu am ay clientèle, dañ may préféré pour ma ñëw wayal leen diine yi ak yooyu.
D'habitude yéen nga fay gën a way? Ñu ànd ak kii bi.
Acca ñu dem léegi, technicien may ñu tuuti volume ko defee retour clavier way. Demal, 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 demal ndëpp ndey siin ñu ndëpp.
Ndëpp ndey siin ñëwagul.
Retour clavier bi.
Waaye yow commencé.
Ndëpp ndey siin, ndey siin Malik, Malik gi gàmbu jaañ si bee bi des na ngaañ lébu baange. Lébu du fen du jëw nit du ko jànni mbaax lañu ko bàkkee. Lébu maali maram ndooy garmi laa. Ah, ndëpp ndey siin, ndey siin Malik, Malik gi gàmbu jaañ si bee bi des na ngaañ lébu baange.
Ma Samba doxalal ñu dem ba yoo fi géej seeti njare sunu maam, bàyyi laay sunu maam, lébu maali maram dooy garmi laa.
AD Lux fa la nekk Yoff. Ku dégg, ku dégg. AD Lux fa la nekk de Yoff bi nga wax.
Waaw.
Waaw.
Ni ndëpp ndey siin, ndey siin Malik, Malik gi gàmbu jaañ si bee bi des na ngaañ lébu baange. Ndey siin Malik, Malik gi gàmbu jaañ. Seydi yaru na te am na xam-xam, du wax lu mu dul def. Yoof nañu àndandoo jox ko gox bee. Ndëpp ndey siin.
Ndey siin Malik sama gamba jaañ ca bala galama jaga
Yoof déglu leen ba ma way Seydina Isa jàmbaar ji. Lu mu am yóbbu ko Yoof, day def te du ko wax. Lu mu xam yóbbu ko Yoof, ku mel ni kii ku ko am looy doyee kenne doo waaw.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Bàyyi laay samaam, ndeysaan roowalaay samaam, moo randal géej, géej garandu fa jàmmalaay. Doomu yaayu ngañ, doomu yaayu ajaasi la, Seydina Isa Laay jar nga ko waaw waaw Omar.
Ndey siin Malik
Gey Ali Maxtaar, jigéenu Dooro Gey laay bëgg a way. Awa gey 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 Sénégambien bi maa la way. Ne leen awa Sénégambien bi, jigéenu Omar Sénégambien bi maa la way. Borom TFM Sénégambien bi maa la way. Sunu yaay jee borom TFM naa la way. Sunu yaay jee borom TFM naa la way. Waaw waaw. Ey sama yaay ji lay way. Yaay ju nangoo liggéey, fonk njabootam, fonk Sénégal, wane taaru Sénégal. Géegéegéegé waaw.
Awa ñëw, awa ñëwal.
Lat Joor Jóob Kuli Jóob jëlaw ma Samba Yaasin ngir jàmbat gi ja jogo maay Omar Jóob. Ne leen Omar Jóob, Omar xale bu yaru bi. Ne leen Omar Jóob, waaw. Omar du fen du jëw nit te du ko jànni mbaax lañu ko bàkkee. Lat Joor Jóob sama am tey ma way la. L'animateur de la jeunesse. Ah, du fen du jëw nit te du ko jànni mbaax lañu ko bàkkee. Lébu ndooya ngi tey ma kañ la. Isaa Juuf a ñoxo baay, yaa bëgg Sëriñ Saali wooy Mbàkke waaw. Borom 17 avril nga dey la. Sëriñ Béthio Thioune moom la Sëriñ Saaliw seexaloon ni ko yaay man tamay yow. Isaa Juuf Juuf a ñoxo baay wooy Isaa wooy waaw. Man ni ndëpp ndey siin, ndey siin Malik, Malik gi gàmbu jaañ si bee bi des na ngaañ lébu baange.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jooda, gis nga sa yii mi ngi tasaaroo fii yëpp. Dama koy puus nii rek.
Commencé nga de.
Xam nga man nag, xam nga booba tey may jéem a toog rek.
Suba ba tey yaa ngi yaru nag.
Waaw, mais xam nga mun foog ma yëngu nag de, parce que kii daa dugg Yoof.
Man boo ma naree yëpp ma woo champion.
Kii wuy ma daf maa ndëppal léegi, dafaa dugg Yoof te sama boutique foofu la ne. Sama rab yee yëngu.
Man Mali Ngoné mi ci Yoff ngay waxal de.
Ah.
Man Mali Ngoné mi ci Yoff.
Yow mii.
Baytit ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor xewe yaayu njëkke Njaay, Mali Ngoné mi ci Yoff.
Waaye yow boo paree rek.
Dama lay booleeg Ami Collé de wala yaayu Ablaye Mbaye léegi gañ siri faaw.
Yow léegi wuy ma.
Mbaa ko Ami Collé Cuun.
Man maa ngi Yoof.
Ah, kon dama lay booleeg Ndeye Astou Thioune.
Yow wuy ma. Maa ngi Yoof.
Kon ñoo bokk Yoff.
ba pare sama frère, xam nga sama frère à part Doro Gaye, xam nga sama kan sama frère? Chérif Assane Laay Laay Maxtaar.
Serigne Assane sunu
Waa, gis nga kooku noonu, kooku xam nga.
Ku baax.
Yow tamit, man ma am boutique biir Yoff, AG Luxe nekk digg Yoff, si océan ba en plus. Si géej ba damay dox rek dem si géej bi ne ko maa ngi fi, fii laa dëkk.
Dégg nga.
Yow dag ma ëppale yow.
Ay soxna ay talaaya nga fa de.
Ñu ngi foofu.
Ah, baax na.
Man ma gis leen ak ñoom Ami Collé. Laa yow tam koy waxal. Buuba Nduur di waa Yoff. Xanaa du sama papa mooy waa Yoff?
Xanaa du ñoom.
Waaye yow mii du sama turandoor moo dëkk côté boobu?
Waa, gis nga.
Xam nga yow tam yaa ngi tooñ. Mi ngi noonu guys, kon boog mbégte la rek saa su nekk ñuy ànd ak ay jeunes, ay xale. Wax naa leen ñun we are the future, te ku xool si ki nga xamante ne mooy suñu njiitub réew di président Diomaye Faye, ça veut dire que Sénégal dafa am avenir, Sénégal dafa am a future boo xamante ni macha Allah, macha Allah, si ñun la nekk, si suñu loxo la nekk. Loo waxaat sa invité bi?
Bëgg naa xam aussi ñaata clip nga defagum, parce que gis nañu ni talent bi mi ngi fi, bëgg-bëgg bi aussi mi ngi fi. Li jafe mooy sénégalais yi nangul la, te yow bokk nga ci ñi sénégalais yi nangul seen daanaan. Ñaata clip nga defagum, ñaata album?
Xam naa bu ko tënkee rek muy nekk sa dernière question. Heure bi dem na de, wala nga wala nga recherche dernière question.
Waaw, kon Ak label bi, bu dee ne yaa ngi ci label wala nag yaa ngi ci yoonu dem ci label.
Pour le moment awma label. Clip yi nag Def naa, bëgg naa def.
Bëgg nga Prince Art? Bëgg nga Prince Art?
Bëgg naa Prince Art.
Tata Ngoné.
Prince Art kenn bañu ko. Def naa deux clips yoo xam ne maa produire, man maay produire sama bopp. Damay am samay nit yu baax rek ñu may jàppale. Beneen bi, label yi tamit bëgg naa label bu baax bu ma produire, parce que ñu bëri coow lee fi ne turu label, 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 mais du ay label. Dañ lay produire production boo xam ni après du am retour.
Sàngara pire bay mandi.
Du am retour, waaw, gis nga mandi ba ni tell. Waaw, sooy naan daal naanal ba mandi rek. Waaw, mu ngi noonu. Label bu baax laa bëgg, label boo xamante ni si dina la mën a defal yow li nga bëgg ci wàllu musique, mu doxale la ko ni nga ko bëggee. Waaw, loolu laa amoon may.
Est-ce que bu ngeen amee label mel noonu, yéen di ngeen tënku ci label?
Ah oui, bien sûr, parce que label mënoo ko am di def leneen. Bu boobaa buñ la yóbboo nungu siin, yaa fa yóbbu sa bopp. Waaw.
Mi ngi noonu. Kon looy tàggatoo, say dernier mot rek en attendant? Comme yow ñun ñoo bokk Yoff. Même si que sama frère bi Chérif Assane Laye, des fois mu def ma ay yëf, mais amul problème parce que sama mag la, mënuma laa wax.
Chérif Assane sunu imam la, suñu oustaz la, wax dëgg Yàlla mu bëgg Yoff lool. Waaw, damay gërëm, xam nga, sama waa kër yëpp, comme ni ma ko waxee woon sànq, Alaaji Babacar Makodou Ndiaye, grand Issa Diouf bi nga xam ne wax dëgg Yàlla daf ma defal benn production boobu, bala may dem foog ma may leen ci. Parce que suba le 17 avril, soxna Aïda Thioune, macha Allah, ñu way ko benn way bu neex. Suba si 17 avril bi. Cheikh Tidiane, wax dëgg Yàlla maa ngi lay gërëm, borom Amérique, Baara Amérique, moom tamit maa ngi koy gërëm. Wax dëgg Yàlla di gërëm tamit Demba Gise Maabo, mënuma ñëw ba fii te du ma wax si moom. Demba Gise nit ku baax.
Da ngeen Da ngeen am trait sax. Xam naa yow après dama lay bàyyi rek nga daal di. Dafa am koy
Waaw, Demba Gise laa doon gërëm. Mu doon artiste bu baax boo xamante ne non, c'est mon ami. Demba jeune talent yëpp lay jàppale. Demba bu amoon ay milliards, jeune talent yëpp lay produire.
Dëgg la.
Demba ku baax la, ku bëgg jeune talent.
Ku baax.
Soirée am, ñun ñi avant nit ñi di ñu gën a xam sax, dañu doon jël ci ay soirée am, xam nga, di ñu jàppale, te du ni ma koy defalee noonu la koy defalee jeune talent yëpp.
Dëgg la, dëgg la, parce que dafa mbapat tamit am ay jaar-jaar yoo xamante ni. Omar, yow tamit it's a pleasure, ñu ngi soog a gisante. Kon ñu joxawaat rendez-vous kañ? Jeudi.
Jeudi, incha Allah.
Jeudi lu may indil?
Jeudi, est-ce que du ma la indil bongo man?
Ñaata mètre nga bëgg ma musooroo kon?
Damay ragal nga jël ko takkal ko seen digg bi rek.
Su fekkee ne dina am. Jeudi. Bu dee émission dina am. Incha Allah.
Waaw.
Dinaa ko xool, su ma demee dinaa xool ndax jeudi man nan laay yeewoo, incha Allahu, ndax noonu laay ñëwee.
Defal
Mais bul sol coquette de.
Bu ma sol coquette?
Non, non.
Lan laay def?
Carax.
Utal sandal bu ndaw rek.
Yow mbaa yëg nga ne coquette laa gën a mën, ay sandal daf may sonal, damay poussière.
Wala nu-pieds.
Mi ngi noonu. Kon bokk, thank you so much, di joxante rendez-vous ba suñu gisee waat rek.
Incha Allah, mais di nuyu aussi sama sœur bi Kiné Bouti, borom Wakam, mooy jaay lait de corps yi ak crème de visage yu baax yi. Xam naa dinaa la booleeg moom.
Incha Allah.
Defar ba mu baax.
Incha Allahu rabbi. Kon bokk Joda, thank you so much. Comme ça su nekk rek mbégte laay am. Suñ ma nee Joda mi ngi si plateau bi, wallahi azim damay sawar a ñëw parce que man fu reetaan nekk maa nga fa. Te yow danga may reeloo.
Ndeysaan, waaw, yàgg nga koo wax depuis premier jour bi, te loolu du tricherie, parce que boobu ba tey yaa ngi koy doxal, macha Allah. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm, yow it nga ñëw, macha Allah, marqué sa empreinte, yàlla na la Yàlla defal cat.
Amiin.
Ni ko Mado di defee, Amina Poté sama rakk ja, moom it di ko defee noonu, Mado Jaw sama rakk ji. Ak ñeneen ak ñeneen, noonu nga ko defee, yàlla na la Yàlla defal cat. Assuré nga ko, macha Allah, laf cat. Mais damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy Ajaratu Ndey Faatu. Moo ma jox brodé bi.
Tey ñaata bi nga am sa liste bi?
Non, tey li ma am quatre personnes.
Quatre personnes.
Waaw.
Waaw, kon baax.
Awa, suba ba tey yaa ngi may, Awa, bàyyi ma.
Yoof nga laal, Yoof damaa yëngu.
Waaw, yow waa Yoof sama, nee naa la Ngoone Mbuub ma nga Yoof ak Ousmane Mbaye sama chéri bi, chéri Anta Mbaye.
Ba pare Mu may seetaan, donc lu ma saf lay def nii.
Ok, kon soxna Ayta Laay sama xaritu xol boobu nu muy def?
Eh, soxna Ayta sama mag ju baax ji.
Waaw, mi ngi noonu. Sosaan Ndey Fatou Mbaw. Ma nga nekk ca diwaanu Pikine. Maa ngi koy nuyu, moo ma jox brodé bu rafet bi. Numéro am da ngay daal di def 78 388 05 18. Non, non, Ndey Fatou numéro am, ku bëgg ci brodé bi da ngay def 77 021 87 46. Bu dee Proxaan Couture mi nga xamante ne moo ma ñawal robe bi, ma nga rond point Cyprès bu Tëngéej, da ngeen di daal di def 78 388 05 18. Ki nga xamante ne nag moom mooy seen kër bi nga xamante ne moo ma jox poisson yi dina ñëw après incha Allah, xam naa feeg jeudi, ak ginaar yi dina ñëw feeg jeudi, mais moo ma jox gambas beeg lépp luy fruits de mer. Da ngeen di dem Tëngéej en face kër Kora Fall, pharmacie Kora. Numéro am da ngeen di daal di def rek 77 940 18 26. Waa Jus original nuyu naa leen, kontaan naa ci ñoom, yàlla na seen jàmm yàgg, jërëjëfati.
Mi ngi noonu, thank you so much. Di remercier sa borom Souleymane Samba.
Massamba. Massamba.
Massamba, Massamba, di ko remercier, yal na loxo bi wér. Li ngay def nii lu ma neex la, man dama ko bëgg. Man daal Yàlla def na ne man il faut que ma bokk ci kër gi ndekete man damaa bëgg ay kii, ay ambiance yu neex yooyu. Voilà, c'est ça. Kon boog mi ngi noonu, di sant di gërëm ñëpp, waaye nee naa leen bu xew bi neex ba ngeen fàttewaat ñi nga xamante ne ñoo original, parce que ñoo jàpp ci li nga xamante ne mooy xew-xew bi fii xew nii. Waaye tamit bu leen fàtte ni AJ Luxe mi ngi fii ci cheveux yu baax, authentique, te c'est pas cher, te high high quality. Am nañ li nga xamante ne mooy ay tissus, ay sac, lépp loo xamante ne ay xeeñ-xeeñ yu neex la ci sa kër, ci sa yaram surtout. Boo ñëwee si ñun dinañ la ko saafaraal. Nga woo ñu si 78 455 91 91. Même robe yu nga xamante ne mun na dem fu nekk, dañ koy ñaw. Wala ngeen follow ñu si li nga xamante ne mooy suñu ay réseaux sociaux, si li nga xamante ni moom ngeen bëgg. Jooda borom musóor bi nga ne.
Atika sama rakk ji.
Moo la musóor.
Sama ndar-ndar bi, doomu ndeyu Mary Fall moo ma defar nii.
Mi ngi noonu. Kon boog Jooda, thank you so much. Xam nga rek lii la ñu am, dañu ñu jàppalante, parce que ku la jàppale ba ñëw solal la, jël temps am ak énergie am, loo am rek pour defal ko mooy sant ko, gërëm ko. Waaye image yu rafet yi ngeen di gis nii yëpp ci écran bi, xam nga du man, du Jooda te du Omar, du invité bi, waaye ñi nga xamante ne ñooy équipe technique bi, ñoom ñoo nekk ci gannaaw di liggéey. Nee naa ñoom ak nu ñu munti mel ak nu munti xew, da leen di comprendre, nga jàppee leen noonu, jàppale leen, parce que ñoo fiy njëkk, ñoo fiy mujj, lu fi rafet ñoo ko def. El Hadj Malick, merci beaucoup. Eva bi nga xamante ni macha Allah, biñ la dénkee liñ la dénk ba tey, xam nga man dama wax li nga xamante ni moo nekk sama xol te mooy dëgg. Dépassé woo kenn, jaxase woo kenn, tout le temps yaa ngi teg lépp ci yoon, et puis nga am comprehensive boo xamante ne yaa ngi koy jox ku nekk. Thank you so much, Abdourahmane Ali. Yéen ñëpp ñi nga xamante ni xëj na gisuma leen, ñoom Aba, maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier sama rakku bopp di Mohamed bi nga xamante ne mooy sama rakk, en même temps sama personal assistant, moom Mohamed, thank you so much. Waaye bu leen fàtte ne joxoon naa leen rendez-vous teeru bi à partir de 19h incha Allahu, maa ngi fa ànd ak Aba ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi foofu noonu. Donc 19h bëgg naa ñëpp ñëw ñu ànd ak ñun, damay bañ a publicité, mais xew-xew bu fay xew bëgg naa ngeen ñëw ànd ak ñun ci loolu, parce que ñun ñoo ko moom. Kon boog di jox dig daje rek ji nga xamante ne ñoo nekk si suñu waa réseaux sociaux bi. Waaye di remercier waa TFM fale ne la, di leen wax thank you so much, équipe technique bi fa nekk, waaye waa digital, thank you guys so much. Kon boog di leen jox dig daje rek incha Allahu ba another day with some other artists. Guys, I love you. See you soon.